Noo ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moo yeyoo sant, di ko sant cant ko santkat yépp. Moom moo yeyoo cant ci njëlbéen ak ci mujj, moom léppi cant li feeñ ak li nëbb. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul nenn, amul bokkaale. Di seet ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu ragal Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla. Kon li ñu soxla ci ay may yépp danañ ko am. Yàlla nee na ku ragal Yàlla, mbir moo nekk mu wutal la ci génn waay, te danaa la wërsëgale foo ko foogatul, foo ko foogewul. Ku ragal Yàlla, Yàlla defal la yombal say mbir. Bokk na ci ragal Yàlla nag, jaam bi sant sun boroom ci ay xéwalam, sant ko ci xéwalam yu màgg yi, te di ko ci tagg. Yàlla jagleel nañu ay ngëneel yoo xam ne ñun rek ñoo ko am. Mu wax wala xadd karamnaa bani aadama bu aaya ba jeex. Bokk na ci Yàlla lim ci xéwal yooyu mu defal doomu aadama, mu am lu ko mën a yóbbu ci géej gi ak ci géej jéeri ji. Wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Bokk na ci xéwal yooyu sareet yeeg oto yi nga xam ne danañ ci mën a tuxal suñuy jëmm, mën caa teg suñuy marchandise. Suñu borom wax na ko, Yàlla ci boppam moo leen defal ay gaal ak ay jur ngeen war koo war. Kon mbokk yi, bokk na ci xéwal yooyu Yàlla defal nit ñi dañu war ko ci sant, mooy oto yi ak avion yi ak moyen de transport yi nga xam ne ñoo xew léegi. Kon yay nañu sant Yàlla ca xéwal yooyu, ñu jëfandikoo ko ni mu waree ci topp Yàlla ak lu jëriñ jaam yi. Am na ci nit ñi nag ñoo xam ne nii nañuy jëfandikoo xéewal boobu dañ koo ñaawal ba ay lor yu mag di ci jógee. Am na ñoo xam ne bu ñuy dawal oto dañuy parax paraxi yàkkamti, wala ñu ànd ak di daw xel yoo xam ni ëpp na. Tey nag code de la route duñ sàmmanteeg moom. Lépp li tax nit ki mën a mucc ci alalam ak ci bakkanam ak ci matériel am duñ ko def. Kon loolu it ñu ko bàyyi xel. Yàkkamti googu ak ñàkk a sàmm code de la route boobu indi na ay lor yu mag a mag, indi na ay yu mag a mag. Ni ma ko waxee léegi rek, dawal oto sa table yi nga xam ne ñu ngi sa kanam doo ko bàyyi xel, fi nga war a stop, fi nga xam ne da ngaa war a bàyyi mu jàll, keneen am ku jàll nga soog a jàll, yooyu yëpp duñ ko def. Xanaa di jëkkante ci tëli bi. Loolu ay loraange yu mag mi ngi ci judd, ay bakkan yu bari bari dem na ci. Kon mbokk yi, nan sant Yàlla ci xéewal gii te bàyyi ko xel bu baax a baax, te xam ni ñu koy jëfandikoo, xam ne xéewal la. Dawalkat bi xam ne am na masuuliya bu mag, am na responsabilité bu mag a mag, ndax ay bakkan la gàddu te kat war koo sàmm. Kon war ko lor boppam, war ko lor keneen. War naa bàyyi xel bu baax a baax oto bi, sàmm code de la route, lépp luy dox xelam nekk li muy dawal mu bàyyi lu mel ne jëfandikoo téléphone. Bokk na ci li waral soog yu bari. Nga xam ne boo dee jëfandikoo téléphone day mel ne risque d'accident day mel ne dafay ful ñeenti yoon ci yow. Kon mbokk yi, loolu yépp nañ ko bàyyi xel te xam ne bakkan yu bare bare ñi ngi loru ci oto yi, te la ko waral yii rekk la, muy daw lu bari, daw xel yu bari. Am na fay foo xam ne bu oto bi tollee ci ay xel, yow yilifatoo oto bi, bu sa pneu tojee, ah boo muccee Yàlla képp la, waaye yow yilifatoo oto bi. Te it lu la traversé nga jaar ci kawam. Kon nañuy respecté loolu. Bokk na ci jëfandikoo téléphone yi, baral na ci accident yu bare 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 bare. Moo xam da ngay wuyu, moo xam da ngay lire message, moo xam da ngay yónnee message, yooyu yëpp ay accident la ci sosoo. Te yooyu yëpp nag bu ci accident sosoo, ah yaa gàddu masuulité bi, masuuli bi yaa ko gàddu ndax sa sàggante la.
Am naa xarit boo xam ne nii otoom dafa këpp, te mi ngi jógee ci lan? Nee na da doon dawal rek di déglu rajo, kaset bi jeex rek mu di ko tourné, diggante boobu rek nekkee toll na ci virage, oto bi dafa saaraan, dafa këpp. Kon ay secondes yu ndaw rek nga gestu wala nga xool sa téléphone, mën nga caa dal ci kaw dara. Yooyu nag duñ ko bàyyi xel. Am na ci vitesse yoo xam ne nii boo ko dee daw maara yi bu sa pneu tojee moom xamal ne moom moytuwul yaa ngi ba sax. Te loolu yëpp nit ki dafa war a bàyyi xel. Sa pneu nag mën nga koo jënd muy bees, nga génn léegi mu toj. Kon war ngaa daw vitesse soo xam ne nii su loolu amee da nga mën a téye oto bi. Bari na ci loo xam ne nag ci accident yi tux yàbbaa la, wala jëfandikoo dara, wala naan sàngara. Am na ci yoo xam ne nag ci comportement nit ki la, ci ñàkk yar, ñàkk teggin, ñàkk xam masuuliya mooy responsabilité. Am na ci loo xam ne moom ci ñàkk a mën a dawalu fi ñu jox oto bi la, mooy taw léegi ci diggante permis. Am na ci yoo xam ne tamit ci tëli bi la, ci tëli bi na mu war a mel melu ko. Kon mbokk yi, yooyu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne fi mu toll nii boo yoroon oto rey nit te tëyoo ko, te fi mu toll da ngaa war a joxe diya. Ñu bari bàyyiwuñu xel loolu, da ngaa war a joxe diya, te diya tey boo ko doon xayma àgg na ci 100 giléem, wala àgg na ci boo ko xaymaa neneen 1000 dinaar. Te gis ngeen ne 20 dinaar rek rek nga xam ne moom la nit ki di am war cee génne asaka 85 grammes or la. Kon ñaata 20 dinaar moo am ci 1000 dinaar? Mat na 50. Loolu boo ko xaymaa ay millions la. Daanaka da nga multiplier 85 fois 50, lam lay jox 4250 kilos ci gramme or. Te loolu ñun bàyyiwuñu ko xel, mooy booy daw ñii fiir nit te tëye ko. Kon masuuliya bu rëy la, responsabilité bu rëy la, ñu war ko bàyyi xel. Mbokk yi, boo xoolee ci Sénégal diggante 2007 ak 2020, lu mat 3000 nit faatu nañ ci accident. Boo xoolee 2020 bii rek mujj la tàmbale ci janvier 2020 ba ci juin 2020, lu mat 250 morts am na ci kaw tali bi ci ay accident, ak lu mat 12 000, 12,399 ci ay blessés. Semaine bii rek kuy xool di déglu information da nga dégg ñaata accident mu am. Kon mbokk yi, oto yi xéewal bu nu suñu borom jox la, xéewal googu nañ ko sàmm, sant suñu borom, te nag di moytandi ko, te code de la route li mu rëdd ñu di ko respecté. Loolu dana bokk ci li tax suñu borom musal. Loolu dafa bokk ci al axsu bil asbaab, Yàlla mooy musle, waaye nag lii mooy sabab yi nga xam ne boo ci jaaree Yàlla mën na laa musal. Bokk na ci sabab yooyu, booy dugg ci oto nga yorom njàpp, yor laab, loolu dana tax nit ki mucc ci accident. Ak liimaa yi nga xamee ne ñu bari ci ñun xam nañ ko ci wàllu oto, ñu di ko def, loolu dana bokk ci lay musle. Te maytu vitesse yu bari. Man di dugg naa oto fii ci laa Dubaay muy daw 160, keroog moom xawma ci lu ma nekk, wallahi daa mujj sax jàng naa ñu Yaasin ak benn, jàng 50 sindi ngir bëgg a mucc, ndax damaa xam ne moom bu pneu bi tojee rek moom mooy loolu. Kon yooyu jar naa bàyyi xel. Gis nga dawal bu rafet dafa am fi mu toll, booy dawal dawal bu rafet, ki nekk oto bi fitam wartu na tës. Léeg-léeg nga dugg ko ci oto di dawal, nit di la dawal, sa fit du toog ba kanam ngay àgg, loolu dawal bu ñaaw la. Kon mbokk yi, nañ ko bàyyi xel te xam ne xéewal bu suñ borom jox la, jox ñu, nañ ko sàmm ni ñu ko war a sàmmee, tey ànd ak laab, tey teey, te moytandiku di dawal di téléphoné. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla sàmm ci sunu kanam, sàmm ñu sunu ginnaaw, sàmm ñu sunu ndeyjoor, sàmm ñu sunu càmmoñ. Te it nag musal ñu ci bépp ay wuy jóge ci suuf, musal ñu ci bépp ay wuy jóge ci kaw. Noo ngi musal ci Yàlla ci bépp ay bu ñu xam ak bu ñu réere. Di ñaan Yàlla mu def ñu ñu bokk ci abwaabul xayri ak caabi yi nga xam ne ñooy caabi yiw, te tëjal ñu bépp aw ay ak lépp lu ñaaw, te lépp luy lor ak lu ñaaw suñu borom musal ñu, musal ñu te musal ñu ci ay oto yeeg ak lu dul ay oto yi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum.